Dundam jëmmi ruux.
Jëmmi ruux gi, waaw.
Waaw, ak ndax ruux maanaam dana faatu, ak maanaam ëllëg doomu aadama yi bu ñu dekkee comme ay jëmm yi lañu amaat wala ay ruux yi ñooy dekkiwaat noonu tamit seen jëmm.
Macha allah, yow nag sa laaj yi moom laaj yu am solo la,
Ak
waaye laaj yu lëj la daanaka. Borom maanaam nit yàlla yi daanaka ñoo ci jéem a wax te duñ liñ ci wax daanaka du leer dëgg dëgg nag fépp. Ñoom dañ lay wax ne nafsu ak ruux ak aqlu yooyu yëpp daanaka am na ñoo xam ne dañ lay wax ne lenn le lenn le. Am na foo xam ne noo xam ne bu ko melee ci lay tudd nafs, su ko weesoo nag tudd ruux wala xalbu. Ñam na ñoo xam ne dañ ci boole xalbu, daa ne bu ko weesoo tudd xalbu, su ko weesoo état boobu tudd ruux, su ko weesoo tudd da nga am sirr, bu ko weesoo tudd sirru sirri, bu ko weesoo tudd xafaa, bu ko weesoo tudd da nga am axfa. Yaakaar naa al xafa wal xafaa xaw ma noonu juróom-ñaari étape lañ koy wax. Mooy nafsu al amaara bi su ak al nafsul nafsu al lawaama, al nafsul mulhama, dégg nga, ak nafsul raadiya ak al mardiya ak al nafsul kaamila. Yaakaar naa noonu la juróom-ñaar yi ñoom noonu lañ ko teqalee. Daa am ñoo xam ne dañuy wax lenn li, dañoo xam ne mi ngi mel ne tey garab gi nga gis tey buñ ko yettee, dégg nga, ba defar ci dénk fi ne bokkut ak buñ nee ba dénk gi ñu defar ci taabal, kenn du ko tuddee dénk, bokkut ak buñ nee ba def ci lal masalan. Waaye teewul ba tey fi ne tey cosaan li garab la woon, waaye bu doonee ba doon dénk kenn du ko tuddee dénk, bu doonee ba doon dégg nga am ab taabal kenn du ko tuddee taabal, kenn du ko tuddee dénk, kenn du ko tuddee garab itam. Am na foo xam ne garab lañ koy wax, waaye bu ñu daggee kii bi ba dema defar ci dégg nga am ay bant, kenn du ko tuddee ti garab, yaa ngi dégg. Waaye bu ñu nee ba bant yooyu ñu defar ci taabal itam kenn du ko tuddee ay bant, fii taabal lañ ko tuddee. Loolu dañuy wax ne menn mbir mi ruux gi la, waaye day tudd naa bu dee teewul na keroog li ma doon wax ni damaa seetlu ne dara gënu ko cee leer, mooy ñoom dañuy wax ne nafsu moom dafa am ñaari wet, wet goo xam ne dafa féeteeg li ñuy wax ruux dëgg-dëgg, ak wet goo xam ne moo féeteeg jëmm jii nii. Loolu nga xam ne nafsu ñoom bu ñu ko waxee li ñu ci jublu mooy fi bànneex yi daje ci yow, dégg nga, bànneex yi ak bëgg-bëgg yi ak mer ak yu demee noonu fi mu daje ci yow. Loolu bu dee ab système boobu la ñu tuddee nafsu, nga xam ne mooy liy doxal jëmm ji moom. Kooku nag dafa am wet gu dëppoog li ñuy wax ruux, wet googee nag fa mu laale loolu la ñu tuddee xol ñoom. Léegi dañuy wax ne malaayika bi ñoom ci wetu ruux ga la lay dikkee di sotti sa xel, waaye da nga am seytaane si xarin bi nga xam ne moom mooy seytaane, moom ci wetu bakkan gi la lay dikke di la jéem a sóob ci bànneex yii nii. Léegi ruux ga jaamu yàlla yi ngay def, leer googu day dem ci ruux ga, ruux gi nag leer googu day sotti ko ci xol bi ñëw ci bakkan bi ak jëmm ji. Loolu mooy jaamu yàlla yi ngay def dem ba feeñ ci sa jëmm. Jaamu yàlla yi nag bu baree ak leer googu, leeru jaamu yàlla, leeru suñu borom googu bu baree mooy tax bànneex yi woyof ci yow. Nga xam ne tey même mën nga koo bëgg nii waaye day woyof ci yow daal. Ci misaal am na nit ñoo xam ne dañuy bëgg seetaan télé ak ay film, nga xam daanaka jaral na leen moom guddi gépp moom waxtu ne ñu nekk ci. Waaye am na ñoo xam ne film yi dañ leen a soof, xëy na boo dee jaamu yàlla tuuti boo yàggee rek si film yi mën na laa soof, yaa ngi dégg. Film yi xam nga day dem ba soof la. Noonu la mboolem yi nga xam ne bëgg nga ko nii mu jaral la yu bare bare day dem ba soof la fe, mën na dem ba soof la. Loolu mooy ruuga ma ngay dund di gën a am nga leer, te loolu jaamu yàlla yi moo ko yokk. Ñoom loolu lañ koy misaal. Day dem nag ba bakkan bii nii mën naa dee, bakkan bi mooy li yor jëmm ji rek. Waaw, loolu lañ jublu. Bu ko dee nag bakkan boobu ba tey bakkan bi mooy maanaam ci la yii dox ci jëmm ji yëpp, ci dañuy wax ne ci lay dox. Xel moom bokkut ak yuur gi. Yuur gi mooy bërëb bi nga xam ne fi la xel mi jëfe rek, dégg nga li muy jëf. Waaye ruux ga itam dañuy wax ne ñoom bu ñu demee ba ruux gi leer googu ñëw ba sar ba dugg ci ba fenkat ci xel mi, tajalliyaat yi muy def bu ko defee ci xel mi, Day mujj xel moomu, xel ma nga amoon ne xel mu matériel mii da nga koy dafay jóge, beneen xel dafay ñëw moo xam ne xelum ruux lay doon. Maanaam ruux gi daal mën naa dem ba dëkki jëmm ji bu wér a wér, dàq bakkan ak bànneex yi nii, dëkk jëmm ji bu wér. Loolu nag waaw, loolu la ñu tuddee fatxa moom ci mutasawwifa yi, ndax ruux dafa am ay capacité boobu, mooy moom day mën a gis lu bare bare bare, day mën a xam lu bare bare bare, ndax ruux yàgg na fi, ni mu ko waxoon léegi. Moom alastu bi rabbikum booba dara xewagul, Yàlla dajale ruux yëpp, alastu bi rabbikum, ñu ne ko balaa, maanaam kon yàgg na fi moom, te dafa bari xam-xam, yaa ngi dégg, te mën naa gis it li ñëwagut ni mën a gisee li ñëw li weesu. Maanaam ruux daanaka temps ak ëllëg ak yi noonu amul ci moom. Moom ni muy gisee tey noonu lay gisee suba, yaa ngi dégg. Yooyu daal lu xorom la yoo xam neexut a lijjanti, Yàlla na Yàlla defal tawfeex nu dem ba mën cee xam dara. Waaye nit Yàlla yi noonu lañ koy xaw a misaal, waaye li ci xorom mooy da nga koy liir fii, ëllëg nga dem ci keneen nitu Yàlla mu wax la ca, comme la ma la njëkkoon wax ne la lépp benn la, bakkan bi mooy ruux gi, waaye day tut nit yi. Léegi nag ci Alxuraan Yàlla kullu nafsin daa'iqatul mawt, bakkan bi la wax ne mooy dee, waaye waxut ruux gi benn yoon. Ruux moom tuddul ne day dee, ruux moom li cëpp moom du dee moom, xam nga dañ koy seppee, day génn ci jëmm ji rek. Parce que boo demee bay dee ba nit ki bu faatu bokk, ruux gi day génn rek. Fi ne yi ñuy def yëpp, suul beeg yëpp da koy fekk, day gis gaa yi taxaw di ko sanga, ak ñiy julleeg ñii ñëw, ñii jooy ak ñi jooyut, ak ñi mer ak ci deegi, ak ñoo xam ne cee bëgg, ñëpp nga leen di seen xam kooku moom deewul. Maanaam waaye nag bu génnee ci ruux gi dootu mënte jëflante, bu génnee ci jëmm ji dootu mënte jëflante ak adduna bii nii. Adduna bii ngir mu mën a jëflante moom faaw mu dëkkee jëmm ji nii. Ñoom loolu la ñuy wax ci yooyu. Yàlla defal tawfiq.
Nit kilifa gi nga xam ne maanaam day nitu Yàlla.
Waaw.
Darajaam kawe lool.
Waaw.
Waaye soxna moom dara maanaam xam nga du mën a àgg comme daraja.
Waaw.
Comme daraja ji kilifa gi am.
Waaw.
Léegi kilifa gi maanaam àjjana dañuy nekk ba ëllëgee te soxna si maanaam darajaam àggut foofu, maanaam moom nan lay def, dafay nekk ak moom
Ba nekk waaw. Loolu de moom xam nga daa mel ne am na saxaab yi bu laajoon loolu yonte bi, dana ko yow alayhi salaatu wasalaam, xadis bi soxna Aysa nettali te mu nekk ci Abu Daawud ak ñu bare bari nettali ko. Saxaab yi bi da ko laaj ne ko man su ma nekkee ci kër ga sama xel dama daal di namm daal, sama xel bu demee ci yow rek ma jóge ci kër gi ñëw xool la. Léegi nag mun demee yomal xiyaam nag moom loolu du yomb, ndax man xam naa fa ngay ne ak fa may ne dañuy sore sore koo xam ne du ma woon waxtu ne ma lay gis. Nee na bi mu ko waxee yonte bi tontuwu ko dara, waaye Sayyidina Jibril daa wàcce aaya boo xam ne wax ne wa man yutii llaha wa rasula, noonu la, fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin. Maanaam ñi nga xam ne ñooy nekk ci yoon wa nga xam ne moom la ambiyaw ya ne, Yàlla da leen di booleeg ñoom ëllëg, nga xam ne waxtu ne dañuy gisee, mën nañoo bañ a bokk yenn kër foofa ci àjjana, waaye waxtu ne gisee ba day yomb, da leen di yomb, man waxtu ne dañuy ànd ak ñoom, dégg nga, maa nabiyina wa siddiqina wa shuhadaa wa saalihin. Léegi nag soxna si itam mën nañ ko dégg loolu, soxna si nga xam ne dégg nga moo borom këram bokkuñu ay jëf ëllëg, moom li ma gën a jàpp mooy duñ soree àjjana, ndax xam nga fi mu ne ñaar ñu xaritoo rek, yonente bi nee na ñaar ñu xaritoo ëllëg suñu borom dana wax waa ji, maanaam dana bëgg a yéegal waa ji benn waay boo xam ne daraja ju kawe lay doon. Waa ji ne ko sama xarit bee nee moom dama bëgg nu ne, dama bëgg nu ànd. Yonente bi suñu borom ne ko déet, bokku leen woon, moom li mu doon jëf ak li nga doon jëf bokkuñu, moom fee la mën a yem. Waa ji ne suñu borom man ba may jëf dama moo noonu ñaar a taxoon, du man kese taxoon, ne nga indil ma ko, ñu indil ko ko, nee ñu yégal ko ci dara jaam ñëpp. Loolu indi na ci xadis. Wala wa udxulul jannata antum wa azwajukum, noonu la tuxbaruuna, moom loolu la, udxulul jannata antum wa azwajukum. Yooyu yëpp mën nañ cee dégg ne ñi ci ëpp daal seenu njaboot ëllëg dañ leen di yégal fa moom. Ñoom seen njaboot moom bu fekkee gëm nañ Yàlla rek tey góorgóorlu dara dara, li ci ëpp dañ leen di yégal ci ñoom ëllëg. Waaw, am na aaya bu gën a leer sax boo xam ne wax ne walladina amanu ñu ko wax wattabaatuhum durriyatuhum, loolu lañ jàng bi imaanin alxaqnaa bihim durriyatihim. Alxaqnaa mooy dañ leen cee yégal. Waaw, wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Ñooñu seeni maam, ñi nga xam ne seeni maam dañoo baax, ñoom nag ñu gëm Dañ leen di yéegal ci seeni maam. Yàlla na Yàlla boole ci loolu dara ci Sëñ Tuubaa. Moo tax nun li ñu def nii moo gën a war ñëw ànd ak sëñ bi, ànd ak Sëñ Tuubaa daal, nekk taalibe ci moom, parce que yéen bu liggéey rek. Waaw, moom foofu mën nañu boole ñoom moom rek. Tey sëñ moom du taxale koog Rasul alayhi salaatu wa salaam, dara ci Sëñ Tuubaa. Mën nañoo def ñaan